Ñu ngi ko denc moom bi mu faatoo diggante timis ak gee. Saxaaba bu ñuy wax Zubayr moo ko jullee, moo jullee néewam ba ñu denc ko ca armeelu Baqiya fa ñoom saxaaba yi nekk. Mooy ku wutu Rasulullaay ku njëkk denc Baqiya, ndax Omar ak Aboubacar ñu leen denc ci wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom fa lañ ko denc ca Baqiya. Aha. Moom alxuraan tagg na ko, bokk na ci ñi nga xam ne alxuraan tagg na leen, moom Seydina Ousmane. Ay ayit wàcc nañ ngir moom. Yonent bi doon na ko wax ne ko Seydina Ousmane wax na laata ñaari fan laata ñu koy faat, mu ne gis na yonent bi ci gént sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ginnaaw suba ci heure bi maag yow ñooy bokk reer, man ak yow ak Aboubacar ak Omar. Kon xamaloon na ko suba danañ la rey. Moo tax ñoom mbir mi doon yomb ci ñoom, ndax dañoon xam loo xam ne mi ngi dikk, bu ko defee ñu am pas-pasu mën koo dékku. Suñu yaay Aysa dañu nettali ne bés toog naa ak yonent bi ci biir néegam, yonent bi sol loo xam ne daanaka ay luppam ñu ngi feeñ. Waaw, bu doon tey ñu ne ab pilote boo xam ne yenn ci wala mbub mi dafa aju ba yenn ci ay yeelam mi ngi feeñ. Seydina Abubakar bi mu ñëwee, bi mu fëggee mu ne ko duggal, Omar ñu fëgg mu ne ko duggal, waaye bi Ousmane ñu fëggee dafa toogaat toog bu jekk ba murat yi li nga xam ne ma doon feeñ, mu ne mu soog a Ousmane duggal. Biñ ñibbee suñu yaay Aysa laaj ko lan moo tax nga def loolu, mu ne ko Ousmane day yàlla suñu borom ak ay malaakam dañ koo rus, moo tax man il faut ma rus ko, ndax ku amoon kersa la. Wax ne Seydina Ousmane mësta gis awraam, ndax mësta sax dafa amoon kersa ba nangul sax xool ay awraam. Moom ko amoon kersa la. Demoon ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na, yonent bi nee na yàlla suñu borom da ko rusoon ak ay malaayikaam, moo tax moom tam il faut mu rus ko. Mu nekkoon moom Seydina Ousmane ku bëroon alal, ndax ba ñuy dem ca xare Mu'ta, moom moo financé intégralement armée boobu, jënd lu tolloog 1000 gëléem jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yëkkati ci xaalis loo xam ne ba mu ko joxee yonent bi, yonent bi da koo xool tey xaalis naan ko Ousmane yaa def lii, mu Ousmane yaa def lii, yow de maa ngi lay xamal ne ay rongoñam dal ci dënnam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jëf ji Ousmane def, ndax musul xalaat ne nit dina yëkkati lu toll noonu def ko ci diine. Jënd 1000 gëléem, jënd armement complet boo xam ne lépp teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doon tey nga ne ay milliards la gën a jox ko yonent bi. Yonent bi naan ko Ousmane yaa def lii, yow de maa ngi lay xamal ne moo tax def yàlla ci kaw suuf lu ko naqari. Moom Seydina Ousmane nekkoon ku yéwe noonu ba waqf bi nga xam ne amoon na ko sax ba jamono ñu toll lii, waq boobu am na benn teen bu nekkoon Madinatu Munawwara nga xam ne jullit dañ ko doon xëccoo ak dañ ci doon root, waaye yéefa ñoon ëppoon doole. Mu waxaale teen boobu ba am ñu ci fayoon ay prix, Ousmane ñëw fay fukki prix yu tolloog ñoom yi ñu fay, maanaam multiplier prix ba par 10, daal di koy jënd jox ko yonent bi ne ko mettre à la disposition jullit yi. Defit ay toolu tàndarma yoo xam ne dañ ko doon dimbale néew doole yi. Waqfam boobu, maanaam loolu ñuy woowee waqf, muy ab fondation la booy xool ba léegi mi ngi existé, di investir ci hôtellerie, di tabax ay hôtel yi wër Madinatu Munawwara yu ci bëri Ousmane moo ko moom ci xaalisam boobu. Xaalisam boobu ba léegi ñu ngi ciy dimbale ay miskin ak ay néew ju doole, di ci dimbale gouvernement bu Médine ñoo ko yor, ministre bi ñuy wax ministre des dons, ñoom ñoo yor xaalis boobu ci compte bi sax ci turu Seydina Ousmane. Man c'est compte bi mi ngi nekk ci turu Seydina Ousmane ba léegi nii. Moom la ñuy wax al wazaratul awqaaf, mooy ministre chargé des dons, al wazaratul awqaaf. Waqf boo ko defee au pluriel awqaaf lay nekk, maanaam ay dons yu bëri nga xam ne ñu ngi ciy dimbali miskin yi ak jirim yi, li ci des ñu koy dugal ci compte bi. Compte boobu waqf bi mi ngi liggéey and at bu jot mi ngi am ci ay bénéfice, ndax hôtel yi mi tabax ak commerce bi muy def ñi ngi ciy liggéey lu tolloog 50 milliards par at mu jot ci bénéfice. Xam ne loolu ba léegi ci turu Seydina Ousmane la nekk ca compte bancaire am. Kon Seydina Ousmane ko yàlla suñu borom baaxe woon la mbir wërsëg, waaye lépp nag da koo jël delloo ko ci lislaam, lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp mu def ko ci yoonu lislaam. Kon moom nekkoon na koo xam ne it bokk na ci li nga xam ne moom la yokk ci diine ci xilaafaam, mooy ñaareelu nodd ci bésub àjjuma ak ñetteelu nodd moom moo ko indi, ndax diirub yonent bi di fi nekk sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aboubacar ak Umar benn nodd rek la ñu noddu Bu imaam bi taxee ci minbar bi, ñu daal di xutba julli. Waaye moom boobu dafa fekk lislaam yaatu, mu yokk nodd yi. Moo waral tax ba tey jii nga gis suñu jàkka yi ñuy noddu ñaari nodd wala ñetti nodd su imaam taxawee. Waaye moom da doon njëkk a noddu zawal, noddaat ci kanam, noddaat bu imaam taxawee. Nga xam ñetti nodd yooyu Seydina Ousmane moo ko indi ci lislaam. Bokk na ci indi ci lislaam mooy ñuy fay noddukat yi. Ci jamono yi Seydina Ousmane da doon fay noddukat yi ñuy noddu, moo ko njëkk a def, leen fay xaalis ñuy noddu. Moo njëkk a def it li ñuy wax cuuraay, di cuuraay biir jàkka ji, moo ko njëkk a def jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fa njëkk a def cuuraay. Bokk na ci mu créé fa lu ñuy wax ab police de proximité, maanaam ñuy dugg ci dëkk bi di wër ñi nga xam ne nangoo ñoo charte, nangoo ñoo méngoo ak charte ak sunna Seydina Muhammad yi ñuy wax ci dëkk ba. Moom it moo yeesalaat alquran, ndax alquran dafa demoon ci baab jamono mu am ay contrefaçon, am ay wax yu wuutee. Mu daal di dem ci Sayyidatuna Afsa, nekkoon doomu Omar, di nekkoon soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko suxuf yi nga xam ne moom moo nekkoon suxuf original ya. Mu daal di woowaat ña fekk woon bi ay alquran yi di wàcc ak yenn ci saxaaba yi yu maandu yi, ñu daal di mool beneen kaamil boo xam ne daal di ramasser mboolem kaamil bu nekkoon ci àdduna bi ci réewu jullit yi, daal di taal kaamil yooyu. Taal kaamil yooyu sax indi woon na coow lu bari ba ñenn ñi di taxé Seydina Ousmane yéefar, ndax lan moo tax muy taal kaamil, te fekk xamuñ ne lu baax la ci jublu woon, ndax suñ ko bàyyoon heure bi kon amaana kon duñu am kaamil yu ñuy téye, wala boog dinañ ne heure bi jullit yi am nañ ñaari kaamil yu bokkut. Waaye loolu ci taxawaayam ak détermination bu mu amoon moo tax mu fexewoon ba loolu lépp mu taxaw ci ba mool beneen kaamil boo xam te ne amul benn wuute, amul benn wax, daal di ramassé yi nekkoon ci réew jullit yëpp, daal di koy taal. Loolu Seydina Ousmane moo ko def. Bu ko defee yooyu yëpp nag ci nguuram la amee moom Seydina Ousmane. Niñ ko ŋàññe nag moom mësta am kenn ci ñu wutu yonent bi ko xam ne dañ ko ŋàññe noonu, waaye dafa fekk ci contexte bi mu ñëwee moo ko laajoon, ndax fekkoon na l'islam gën a am doole, beneen ay secte juddoo ci l'islam muy ay chia, nga xam ne ay courant de passe yu amoon ci l'islam comme ni mu bëree tey jii. Ci jamonoom la tàmbaloo nag ba gën a yokk nag ci jamono Seydina Ali ibn Abi Talib. Incha allah bu subaa ñu dëkk ci Alin. Xam naa kon ñu yemale foofu waxtaan wi rek, xam ne li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Leen dig daje ëllëg incha allah ci beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.